Jërë ngeen jëf. Batoor Gay matam moon dammel, coow la ko ci toppe woon, coow lu ne toll topp na Adama Gaye. L'Observateur nañu moom Adama Gaye dib journaliste ma nga ca loxo yoon. Ay mbir yu mu bind posté ko ci page Facebook am moo ko dugal ci guuta, ndax nee nañu da caa wax wax ju àndul ak i teggin, ba noppi da caa xotti war may njiit réew mi, mu di offense au chef de l'État. Alkaati yu diggi division investigation criminelle ñoo ko fajaru démb dem këram jëli ko yóbbu police centrale, fa la fanaan, ma nga ca garde à vue. Article 80 bi bañ ko wax lu rafetul président de la République, article boobee moo ko tànc ca yoon. Li mu wax ba mu jural ko ay ñol-ñol, L'Observateur nee nañu président Macky Sall ak soxna Marème Sall la ko boole wax. Wax juree ji ñuy wax ne moom la wax lan la, Libération xëy na di ñu ko wax. Bu ci journal bi jaaraatul carrément it junj nañu ko. Direct Info nañu wax la ju ëpp te ñaaw ci derob njiitu réew. Bu moytuwul nag dinañ ko gàll article 80 bi, tëj ko weer jàpp 2 ati kaso, ba noppit mën nañ ko alamaan 5000 ba 60,000. Source waa nañu Adama Gaye mook Assane Diouf kiif kiif. Li Assane Diouf di def mu di jàpp kilifa gi jiitu ci réew mi di ko daggali saaga ak di ko wax wax ju ñaaw, daanaka loolee la Adama Gaye def. La Tribune nañu moom Adama Gaye kuy mbokkam booye boo nga jugal kon, ndax li mu nekkee jamono ji bu sottee du ko jural jàmm. Vox Populi nañu wax ji sax kay moo di ñoom activiste yi nekk ci réew mi ñoo nekkul ca jàmm. Adama Gaye di journaliste consultant mi ngi ci yoon jëm ca kaso ba, te bu moytuwul bu yoon noppee ca moom danañu ko rëbës, maanaam dañu koy tëj ci kaso bi. Journal bi tegal ñu ci ne maître Khoureychi Ba mi avocat wax na ne ab kiliyaanam di Adama Gaye nangu na ne li ñu koy toppee lenn li moo ko bind posté ko, waaye wax ju ñaaw ji ñu wax Macky Sall donte ci page Facebook am la ñu ko fekk moom defu ko fa. La si ne kay nañu waaye wax ja nag weddi wu ci lu bari démb ba muy jano ak enquêteurs yi. L'Observateur di ñu wax ni mu fekkee journaliste bi di Adama Gaye démb ba mu nekkee ci garde à vue fa ñu ko dencoon. Tàng gu mu tàng tax na dafa mujjoon a sumeeku def yaramu neen dese pantalon kese. Bi mu bëggee tëdd gisul fu mu tëdd, am benn waay bu ñëw andil ko matelas mer gàddu. Bi mu gisee matelas bi, L'Observateur ne nañu àddunam dafa tukki, ku dul tukki dëkk bu neex dana la ump. Nañu dem ci journal Le Témoin mi xëy di ñu wax ne Conseil économique, social ak environnemental tey lay door ab plénière am bu session extraordinaire, mu di guléet ci bi Aminata Touré jiitee kër ga ak léegi. Journal bi bind ne Mimi Touré dugg na ci yëf yi. La Sénégal feelu Le Témoin ci xët mu njëkk, Mimi Touré en scène la wax. Soleil national it première session extraordinaire bu Conseil économique, social ak environnemental gi war a tàmbale tey ci la xëy di wax. Nee nañu tey la ñu koy tàmbali, dina dem ba 8 fan ci weeru août. Juróomi ministre de la République danañu fa jaar, conseillers yi déglu leen, danañu ca jaare it indi ay joyandi ci règlement intérieur bu Conseil économique, social ak environnemental. Acte 3 de la décentralisation ak i waxam ci Sud Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. Omar Gueye, ministre collectivité territoriale, démb ci altine ji ci la doon tëj ca chambre de commerce bu Ndakaaru CRD bi ñu doon def te mu jëmoon ci def bilan bu acte 3 décentralisation. Sud Quotidien nañu waaye ca ndajama maire yu Ndakaaru yu yàquñu ko fenn, ne mboolem lu di coono ak jafe-jafe ki gàllankoor yu leen acte 3 bi teg joytu nañu ko démb ca kanamu ministre Omar Gueye. Maire Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall, L'Observateur nee nañu ma nga jëmati ca Cour suprême, beneenub recours la fa yóbbooti. Rajo gi ñu ko rajo ci Assemblée nationale jële woon ci moom ndombal tànkul député am, loolee la fay kalaame ji gannaaw ba mu ñàkkee ñàkkaat ñàkkati ca kanamu Cour suprême. L'Observateur jàpp na ne gi yoon moo di ak sànni tàccoom. L'homme des affaires bii di Baba Diaw borom itok moo ki liggéeykatam fa ñu jëm ndox amu fa. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne lu toll ci 49 liggéeykat yuy liggéeyee ca Baba Diaw ñooy laaj 6 weeri salaire yu ñu leen ameel, 6 mois arriéré de salaire. Ba ñu xaaree ba sonn ci xaar bi, démb dañoo woote ab conférence de presse ci buntu tribunal bu Kees, doon yeggee journaliste yi li leen Baba Diaw def. Li Modou Lo defoon Eumeu Sène ba léegi mooy mbambu ci réew mi, dóor mu nelaw. Double Less di bàyyi Balla Gaye 2 ne ñu ci Les Échos kurpañ bi Modou Lo dóor Eumeu Sène mu kaaw foo ko natt ci tarak miti rek romb na ko. Double Less nañu doomam Balla Gaye 2 pare na ngir jëlaat revanche am ci Eumeu Sène, pare na it ngir bërewaat ak Modou Lo. Ndeyi Modou Lo ne ko ci journal bi mukk, Balla Gaye moom doy na sëkk. Eumeu Sène mi ngi wax ci Le Quotidien combat keroogam bi ak ni mu ko dundee, nee na moom xamul li xew, frère am moo ko yëgal ne dañu ko dóor mu kaaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama ñu ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.